Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Claire White moo leen di may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.
Kaaw.
Waaw.
Xam nga ni da nga bokk ci man.
Waaw.
Te dama laa def comme sama kilifa.
Waaw.
Lu ne def nga ma ko.
Waaw.
Ma muñ ko.
Waaw.
Lu ne def nga ma ko.
Waaw.
Ma muñ ko.
Waaw.
Boole li ma naq rek li ma neex.
Waaw.
Ba tey ma téye la.
Waaw.
Je pense que xam nga fi ma toll ci yow, xam nga fi ma la teg, xam nga ni ma mel ci yow. Tey nag dama ne woon sax doo fi ñëw. Waxoon naa la ko ne la mariage bi doo ci ñëw. Ma xam ni bu ma defee loolu nekkul lu rafet.
Du rafet.
Sama diggante Kiné nag xam naa ni neexu la.
Bul wax loolu.
Jéem nga ci lu ne. Mais ba tey Yàlla mi ngi may may am maîtrise rek di muñ di la téye. Kaaw dama bëgg nag man waruma la gën a gore. Ndax man loo bëgg man ma jàppale la. Kiné mi dama bëgg ni ma ko téye nga téyel ma ko. Parce que dama koo bëgg. Te ñaan ñu bëggante danga ciy wax lu baax. Sinon rek naqar nga ciy fekk. Kaaw non may ma rek kaaw dama bëgg bu ñu duggee fii bu imaam di wax.
Waaw.
Wala kilifa yi di wax.
Waaw.
Kaaw bëgguma nga wax, bëgguma dégg sa baat. Parce que non kaaw bul ma yàqal.
Du ma wax waaw.
Kaaw Kaaw.
Du ma wax. Waaw.
Tey nga may jàpp wala nga bàyyi ma, tey laa lay jàpp wala ma bàyyi la. Waaw parce que Kiné gisuma dara lu ma ko mën a yàqal ci àdduna te parce que tey jii bu ñu toogee fii ba kilifa yëpp toog lu xas ba génn du kàddu gu ñuy delloo si waat.
Waaw loolu dëgg.
Te bu ñaawee rek ñaaw na.
Du ñaaw mukk si àdduna.
Kaaw dama la ñaan te Yàlla rek tax nga dimbali ma buñ duggee fii. Boo bëggee sama diggante ak yow continuer, boo bëggee sama dëkk ak yow neex, boo bëggee toog ci kër ga li laay war a suuli buñ duggee nga noppi.
Parce que bugguma nga yàqal ma. Tey mooy bés bi gën a important ci sama dund, mooy bés may takk jabar. Bu ma la gën a gore, ñaan naa la ko te Yàlla tax.
Man Ablaye, man Ablaye, yow fi nga ma teg ak ni nga mel si man, li nga ma defal, man xam naa ne bët bu rusul day toj. Man gor la. Bi yoon du ma wax, du ma jooy, du ma def dara. Man xam naa ne man lu ma la def rek, man maay lay tooñ. Si diggante ak Kiné bu njëkk laa ko bañoon, kon léegi bu ba bëgg na, léegi man bëgg naa ko. Wax dëgg Yàlla du woon dara, waaye wax dëgg Yàlla loolu duma si waxaat sax. Man su fekkoonte ne nii pour takka bi tey neexuma, duma sañse lii wala ma sañse lu rafet ndax yow ah grand boubou boo xam ne dañ ko daamine si kaw ba mu nduroog si jaad ndax rafet.
Lu tax nga teg ci tubéy bu rouge bi?
Waaw, xam nga dafa tàng.
Xam nga lii tubéy plaignant la.
Déedéet, du way.
Déedéet, lii brassard rouge la kaaw, man nante laa de, man dofuma.
Bu la neexee ma sumi sama tubaay fii, ma sumi ko, duma ko dugalee si biir. Ablaye, man bugguma dara lu la nakari tey, bugguma dara lu la nakari tey. Lu tey su ma demee si biir laay def bàyyi ku wax suñu waxee kaaw da nga wax lu tax Ablaye mooy tax du ma wax, du ma waxaat. Man dama am lu may laaj après Ablaye.
Waaw.
Man mu ba ma la xamee boo tey musuma gis nga sol jees de la neer. Tey nga sol jees de la neer, def weer yu rafet, ah ngay def lu nice, ah war sa kawar bii ba mu rafet, ah Kiné mooy tax ngay def lii yëpp.
Kaaw, c'est normal, xam nga nit amul lu dul bésam. Te Kiné dafa yàgg sonn ci man.
Ndeysaan.
Man it ma yàgg sonn ci moom. C'est normal. Oto bii ngay oto bii ngay, est-ce que mos naa la ci yéegal?
C'est normal. Musu yàgg. Man kay loolu moo ma jaagal, mu ne Ablaye am na oto bu rafet, mu yëgal oto bi day génne lu mel ni glace, day neex.
Ah waaw. Xam nga yu bari dama ko doon nëbb. Moo tax tey nag bésu Kiné la.
Nga feeñal ko lépp.
Waaw, da koo jar.
Gisoo man Kiné moo tax bis bi moo tax ma wat yii nii, gis nga ko dama wat pokotaan bi sax dama ko wat, wala laay wat naa leneen sax si biir lépp dama ko wat boo mu set mu nice.
Waaw, baax na, waaw, nañ dem. Waaw, baax na, nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Nañ dem.
Kaaw.
Yal na Yàlla def jàmm.
Ah,
Yal na Yàlla def.
damay bañ nga fàtte ko. Xaar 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 ma yëkkati ko.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taxi man. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, dama wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def.
Yow Ablaye, xam nga kuy takka du sol tubay, dangaa sol tubay.
Kaaw, sol naa tubéy. Kaaw, nee naa la lii ku nekk da nga am sa aada.
Waa.
Man li ma intéressé mooy li imam bi di wax, ma jël ko mu nekk sama arme ba nga xam ni lépp lu war a doon problème wala lépp lu nar a indi problème ci sama diggante Kiné, bés bu ma toogee ba xalaat conseil yi ma imam bi joxoon, ma mën a wàccaat.
Waa. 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 Yàlla sori na ko. Gis nga li ma lay wax nii.
Waaw,
Baax na boo solul tubay bu ndaw bi, bul ko sol. Xam naa nañ dem, bul sol tubay deelu day tax.
Sasa, tey nag dama bëgg ñu wax nag ci wax ji li ñuy wax aali kalaj ji. Wax ci daa jot.
Dëgg la.
Ndax bugguma nekk kilifa goo xam ni damay wax samay wax ñu koy sikki sàkkaal mbaa ñu naan dana am ak du am. Léegi dama bëgg nga wax ma lu leer, ndax Fatou Kiné mii pare na pour sëy. Wax dëgg Yàlla moo tax samay mbir ak ñoom, wax dëgg Yàlla dama bëgg mu leer, ndax bari nañ caaxaan, mën nañ taxawaalu, lu ne daal ña nga ca. Léegi nag bu fekkee pare nañu pour sëy bi am, nañu wax, parce que bugguma wax muy dañ. Ñii wax naa ak ñoom ba lépp lu ñu warloo ak man wax nañ ko te dinañ ko def. Loolu nag moo waral ma woo la pour ñu waxtaan, ndax yenn kët xëddee nag yëgoo. Waaw kay, lii mooy wax ji nag, voilà.
Waaw tonton Cheikh, boo tëddee na nga nelaw, ndax xaw ma kan de, waaye Fatou Kiné moom changé na, ndax man du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma ko.
Waaw, loolu nga wax sax nag.
Maa dëkk ak ñoom. Fatou Kiné yiw na, jullite na. Fatou Kiné waxtu du ko raw. Fatou Kiné fu mu toog ma nga ànd ak jàpp, waxam bariwul, lennam lennam dafa mel ne ku dëddu àddina. Man damay xool Fatou Kiné sax, man Fatou Kiné daf may jaaxal.
Loolu nga wax nag mel na ni gis naa ko ci ñoom, parce que maa ngi gis muy jàpp ak julleeg yooyu mook Ndey Njaay yëpp. Loolu sax dina ma xaw a waaw may tuuti espoir.
Ndey moom changé wul. Ndey bu gisee nit ñi lay julli. Waaw, ndax man ba Fatou Kiné ñëwee kër ga di waxtaan ak man ci mariage bi, man bu ma ko gisee damaa tiit, ma jël sama valise dem ba ca kër ga nekk ak ñoom pour xool ko, ndax man tamit lu may dugg day leer. Xam naa leen bu baax, ndax man maay seen mag te dëkk nañu, xam naa leen comme ni nga leen xamee. Fatou Kiné moom julliteem ak ni mu jógtee daal, nii mu jógtee jaamu Yàlla gi moom man wóor na ma. Ndey Njaay nag moom ay waxam waxuma ko. Ndey Njaay balaa muy julli mu gis ku ne salaamaaleykum, wala mu tiit, wala mu tëdd gént lu ko jaaxal. Moo bëgg nag taq bi moom loo ci mën nanga ko ci def, te nu mu gën a gaawee gënal ma. Beneen bi ci topp mooy nijaay, damaa bëggoon ñu waxtaan, mooy liñ ko may. Damaa bëggoon nag nga waxtaan ak moom, wala ñu waxtaan ak Lay Saw mu yokk tuuti, ndax tamit xale bu yiw bu mel ne Fatou Kiné, ah may ko 2 million, loolu dafa tuuti.
Waaye man kilifa gu toll ni man ma wax ak ay nit magi jëmm, ñu wax li ñuy wax ba takk teg, ñu def li ñu war a def yëpp, nga may wax ay wax yokk.
Waaw, damaa bëggoon bu ko yokkee, yaa ngi dégg, bu xew bi paasee xam nga day metti ci ñun, te yow mii tamit xam nga yow lañ ko bàyyile, war naa mën a yëkkati dara sax daal di la koy jox sooy dem ak wala lii ak lii ak lii, wala sax say nit bu ñu ñëwee, ndax xam naa ne lépp moom yaa ko yenu.
Waaye dama ni man li ñuy def ci man ak luñ deful ci man, man lijjantiw ma loolu. Man xam lan laa lan moo ma yitteel fi mu toll nii, na sëy bi am, parce que wax naa ko ba pare, ñu maye ko nu mu gën a gaawee mu sëy, du fi sax toog. Wax ji loolu la, ay yokk ak yooyu man sama yoon nekku ci. Te xoolal bis boo fexee ba ŋaang sa gémmiñ affaire yokk moom, yow loolu maa ngi yow koy digaal. Voilà, lu leer laa la wax.
Baax na, maa ngi dem man.
Voilà. Waaw, mais da ngay mais xaaral ma jox la pa.
Baax na, baax na.
Mais kii xanaa kii dafa mer moom. Nii rek la ñuy def. Yow lu ñu waxtaan ba mu ni kocc ni koroj nga ñëw bëgg a déranger quoi. Xew moo fi organiser rek ñu yàq ko ndax seen bëgg xaalis. Mais nag bii moom kenn du ko fi yàqee. Dinaa ko maye te dina sëy rapidement lay dem, te amul sax xaar. Voilà. Ay mooy lan.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey.
Comme ma mère me le disait, un foyer bien entretenu est le secret pour maintenir la stabilité du couple. C'est pourquoi je prends soin de mon cocon familial. Mais surtout, de l'éclat de mon teint. J'ai fait confiance à Clear White. Ce soin hydrate, assouplit et illumine ma peau. Avec Clear White, je scintille. La gamme éclaircissante Clear White existe en lait, en crème de corps, en crème spéciale visage formulée pour harmoniser votre teint. Pour une efficacité renforcée, nous vous conseillons d'utiliser en appui le sérum éclaircissant et le savon clarifiant. Disponible sur tout le territoire.
El Paradis Cosmétique, la beauté au pluriel.
Maaleykum mbooloo mi.
Waaleykum salaam.
Ah, wax dëgg Yàlla, jataay bi rafetlu woon naa ko lool. Ndaxte kii di Lay Saw, mën naa seede si moom lu rafet. Ndaxte ba mu juddoo ba léegi si, wax dëgg Yàlla, lu baax laa ko xamee. Topp na suñuy ndigal. Lépp loo xam ne ñu ngi koy dugg dana seet ak ñun ba day ñu nii mu day. Kon bu bis bi ñëwee, ah, ñu yebal ma nekk ma bàyyi man mii leen ko bàyyile. Kon loolu dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla sëy bi barkeel. Bu barkeelee aussi tamit mu am si doom yu barkeel.
Amiin amiin.
Ah, ki waroon teew nag teew muy Kader. Xam ngeen dafa dem Màkka. Waaye comme man maay bàyyi bi, wax dëgg Yàlla, moom mii daal si gàttal ku baax la, ku yaru la te jullit la. Te yar nañ ko fan ko war a yaree. Kon mbooloo mi, kàddu yu du bare, waaye loolu daal laa amoon si li may sànni.
Ah, sëñ Dieng, dogguma la, Yàlla bu la dee dog, kàddu yi rafet na lool, wax dëgg Yàlla am na solo, macha Allah. Ñun moom tey bu fekkonte ne am nañu xiini miini ci laay, ah, tey xel dal na, ndax magum jëmm mu toll nii di ànd ak baayu laay ba mu toll fii mu toll, ñu jël ko bàyyi la ko nga wax ci wax ji, ah, duñ def lu dul rafetlu ko te gën a amaat yaakaar ci diggante laay ak nu mu tuddati Fatou Kiné, ndax baax rek ci la lépp ne. Buñ nee baax na rek lépp baax na. Ah, ñun nag ki ñu yor, ñun ñii ñoo ko yaral suñu bopp. Waaw, muy xale bu yaru, xale bu xam mag, xam ndaw, xam jigéen, xam góor, ku ne jox na la sa cër, wax dëgg Yàlla. Ndax Fatou Kiné waxtu du ko raw, te wax dëgg Yàlla bu jullit melee noonu kon kay léppam day daal di jag. Fàttewul Yàlla sunu borom bi, xam na ni jaamu Yàlla lañ ko fi indee, xam na ni Seydina Muhammad mooy sunu yonent, xam na ni diineem lislaam la, xam na ni ulxuraan mooy téereem.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu boo ko xamee fii sa àdduna, sa àllaaxira day neex.
Waaw.
Kon donc Fatou daal pour bañ ko catu, ndax kilifa ga nee na nit li nga ko xamal lépp boo ko waxee lu ko dal yaa ko teg.
Mu ngo.
Kon ñu yemale foofu kàddu gi rek tey ñaan imaam Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, Yàlla def ci njaboot gu barkeel, njabootu lislaam.
Macha allah, macha allah. Amin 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 amin
Ah, fa tabarakàlla macha allah, wax dëgg Yàlla ñun suñu xol sedd na guy, wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla barkeel.
amin yaa rabbi alamin. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ah, sëñ bi, yow amoo leen loo ci sànni?
Man kay am naa ci kàddu yu ma ci sànni.
Waaw, macha allah.
Kooku Fatou moom sama jarbaat la. Am naa lu ma ci war a sànni. Li ma ci sànni nag mooy lii sama waa ji wax rek. Fatou moom ñoo ko yaral suñu bopp, xam nañ ko mooy kan ak lu mu capable ak lu mu capable. Ñun nag sëy lañ ko sant te xam nañ ne sëykat la. Na yaayam sëykat la. Baayam it jàmbaar la. Kon boog ki ñu ko jox ndax xam ne moom it jàmbaar lañ ko jox te moom it na doon jàmbaar comme moom. Téye ko na mu ko war a téye. Toppatoo ko, defal ko la ñu war a defal jigéen yëpp mu defal ko.
Macha allah.
Bugguma nag moom lu ko naqari. Boo amee lu ko naqari nag, ah, bañu ma ci ba.
Du ci am, du ci am,
Déet, ah, yooyu moom
Loolu moom du ci am moom, loolu moom du ci am moom, loolu moom du ci am moom.
du ci am, du ci am, santal, sant rek, santal.
Ah, damay wax rek.
Du ci am, macha allah.
Waaw, man daal loolu laa bëgg, nañ ko respecté, toppatoo ko, téye ko, fonk ko.
incha allah.
Su ko deful nag leneen lu mu ko def door fayu.
Déet daa déet, àgguñu foofu.
Déedéet, ah, du ci am, du ci am.
Loolu du ci àgg moom, loolu moom du ci am.
Ah, man damay wax rek, amul nijaayam bu sol caay bu xonq, amul dara.
Macha allah, macha allah, yooyu moom yooyu
Waaw, loolu daal laa bëggoon. Moom amul borom caay bu dul amul dara. Ku ko ci laal daal nag moom, ku ko deful loo ko war a def, maa yow la. Wasalaam.
Ah waaw, ma ni ku baax, loolu yëpp am naa yaakaar ci ni du am, ndax wax dëgg Yàlla ki mu ko séqal ak ñi mu àndal te ñu meññ ko njaboote ko, ah, ñooñu mosuñoo yëngal dara lu dul ci mbaax, njub, yaru.
mën na cee ñàkk wallaay.
Kon fali laal xam na sa xel dal. Beneen bi ci des nag, soo gisee takk gi ñu indi ko fii di jégaluwaat imam, ndax waxoon na ma sax nañ ko def ca jàkka ja.
Waaw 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 wallaay.
Ah, ma ni ko nag comme ñun dañuy maye rek, bien vrai que ñoo ko njaboote, mais ni mu mel tax na nee na buggul benn xumb-xumb boo xam ne rek dañ naan Fatou Kiné moo ko fi def.
Lii daa jullite lool, daa jullite lool, macha allah.
Wallahi moo tax mu ne nañ ko def fii ci kër gi.
Wallaay
Ba ma nee nañu woote, nee na bu kenn ñëw, mbokk gi gis nga ñun tabaarkàlla danoo yaatu, fu ne am nañ fa nu mu tuddati.
wallaay. Waaw,
Waaw, kon donc bu lii amee ci yiwaayam ak topp diine rek bañ a yëngal moo waral ñu def ko fii ci kër gi. Bugguma xumbal, bugguma yëngal, bugguma dara, nañ ko def fii ci kër gi. Ma ne ko comme que ci kër gi nag nanu woo mbokk gi, mu ne ma du ci dal. Moo waral tey nga gis teewaay bi nit ñi mel ni ñu néew, te wax dëgg Yàlla ku yaatu ginnaaw la. Loolu it ñu ko ciy sant rek, Di wax alhamdulilah ala kulli xaalin.
Moom day xam nga moom daa xaw a jullite moom, loolu problème bi.
Loolu la.
Moom dafa xaw a jullite lool.
Wallaahi.
Daal moo tax am na solo lool.
Alhamdulilah, lii daal moo waral ñu def takk gi fii ci kër gi. Bu ko defee nag lépp lu ci war ci wàllu këyit luy jóge ci jàkka ji lu mel ne attestation.
Waaw.
Ah, buñ ko kiiwee ñu laaj carte d'identité yi. Ñu jox ko naayim mu jël ko lijjanti loolu bu soobee Yàlla incha allah.
Incha allah ñu jël yëpp.
Waaw.
Yow moom xam nga charte yi.
Waaw, tubarkàlla.
Jàkka ji yow xam nga yëpp.
Waaw.
Te bu ñu fàtte, maa ngi jéggalu ni béyu baay bi. Waxoon naa leen ko fee ca ginnaaw ba nuy waxtaan.
Waaw.
2000 laay laaj.
Ah, loolu de xanaa ñoom dégg nañ ko.
Ndax xam nga rek pour barkeeloo ko ngir sëy bi barkeel.
Waaw, ñoom dégg nañ loolu.
Wallaay ndeysaan.
Bala ngeen wax béy baay ak karu baay, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Abalaay damay wax ndax damay wax nag Abalaay damay wax mi haalate de, damay wax kono jàmm laay wax. Li mu foog duma ko wax. Damay wax ndax li tax may wax, man su may wax si ki ma am laay wax. Xam Ablaye xam ne wax wax wëpp di man damay wax sama lu ma xam si yow laay wax. Nit boo xamee si moom lu baax doo ko wax.
Wallaay loolu sax mooy yoon,
Ah,
Wallahi wallahi wallahi.
loolu sax mooy yoon.
boo gisee si moom lu baax doo ko wax. Nit bu la defelee lu baax doo ko wax.
Aha kay.
Ah, tey bisu wax la, su ma waxul xanaa gorew ma.
Aha kay.
Damay wax nag Abalaay, billaay mi xaalaan du man lii lay billaay dina sa xel dal.
Booy wax na nga wax ci Ablaye rek, bul wax ci Kiné dara de. Bu Kiné xamoo ci moom dara, waxal ci Ablaye dara rek.
Xam nga man.
Kiné bul wax ci moom dara loo xamul.
Baax na, baax na. Jërëjëf.
Waaw,
Lépp ay yiw la.
Wax naa la ko rek.
baax na, waaw, baax na, waaw, baax
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dama la koy wax rek.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk si turam ak santam.
na. Macha allah, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax,
Fay nañ la, fay nañ la.
Imam, maa ngi lay nuyu bu baax, di wax yal na Yàlla guddal sa fan.
ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Amiin
Amiin yaa rabbal
Yow mi nga xam ne yow yaay naka bàyyi Abalaay, wax dëgg Yàlla yow lañ ko bàyyile.
amiin amiin.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di xool ku la xool xam ne jullit nga pire, macha Allah. Yow macha Allah nekkuloo âgé prisonnier. Yow ku la xool yow yaay naka ndi jaay farkinne. Wax dëgg Yàlla sant naa leen yéen ñi ndi jaay le bàyyile ko Abalaay moom sama moom lañ ma dëkkaale le.
Alhamdulillah.
Ndi jaay le dafa am kono dëkkaale le dafa am, moom laañ ma dëkkaale le.
Aha.
Ablaye war si mi haalta so wona jam. Man nag si Abalaay laay wax, ndax kii dama réeroon si àdduna, ndax samay mbokk dañu ma dakkoon. Abalaay daje ak man, ma am fu ma demoon dugg si benn parama yi, ñu génne ma foofu.
Benn
Parama
parama.
parama yi.
Waaw waaw waaw, parama, waaw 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 waaw.
Waaw. Moom mu ma ñu génne ma, ma daje ak moom, mu jël ma sanga ma boo ma set, solol ma boo ma rafet, mu ne ma doo dem fii ngay dëkk. Dem naa ba léegi sama deret ak deretu Abalaay dafa jaxasoo.
Est-ce que
Wax dëgg Yàlla su fekkee am na ku mu bëgg
Xam nga lan la, waxal li ngay wax, dañuy takk takk gi nga jàmm. Waxal li ngay wax, dañuy takk takk gi.
May ko rek, may ko rek, may ko rek, may.
on kalda e oyo ɗo no won on wawa kalde e oɗo.
Aha, déedéet déedéet, yeggaleel rek, yeggaleel rek, yeggaleel. Émotion bi la, émotion sëy bi moo ko kii.
Ah, nit doy wax si moom lu baax imam, da ngay jël sa taa.
Wallaay ndeysaan. Waaw kay, waaw kay.
Abalaay bu may wax si moom duma ko parax parax, ndax damay bañ a def paccax. Wanaa noonu. Wax dëgg Yàlla mu téye ma, jàppama di ma jox xaalis, bis bu jot mu jox ma ten taw, jox ma ten taw, ten taw moom la olof di wax 10 000, tubaab di ko wax, booy di ko wax ten taw.
Teen. Ah ah, d'accord, d'accord.
Bis bu jot mu ne ma am ten taw, mu ngi ni demal nga lekk, di ma jox xaalis, di ma may, di ma toppatoo. Su demee nag ba am ku mu bugg, moom moo yor xolam di bugg ki mu bugg, bugg na ko, macha Allah, moom la bugg moom. Mais man Abalaay laa bugg man
am nga ci droit.
Waaw, am nga ci droit.
sama xol, ndax li mu ma defal moo tax, li mu ma defal moo tax.
Ah, déet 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 déet, alaaji alaaji, déet déet waay, yow tamit
Abalaay war na réseau, gis nga lu la nekk defal.
dalal rek, dalal.
Abalaay ku la bañ naaj bu tàngal lay dee, bisub keroog ndox du am, courant day coupé, oto yi benn du dem.
Oh, massa massa
Waaw, baax na, jërëjëf.
Abalaay ku la bañ Yàlla nekkat doo daan, oto
Waaw,
massa massa massa, déet déet, alaaji alaaji, déet waay, déet
yi di def nii si kawam, di jaar si kawam.
waaw,
Man maa ko wax,
waay, yow tamit.
waaw, waaw, jërëjëf.
li nga ma defal Yàlla moo ko xam.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla la Yàlla defal jàmm Abalaay, Yàlla nga am ay seen or yu bari Abalaay.
Amin, amin, amin,
Amin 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 amin
Li nga ma defal yow yaa ko xam, Yàlla
amin,
amin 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 amin.
lan la ko Yàlla defal. Gis nga ko lii mu def, lii la ma saay seel, mu
amin, amin.
Ndey, alhamdulillah alhamdulillah
sol lu rafet, sol sama lii nii si bis bi.
Est-ce que
alhamdulillah.
Moom nag nit booy wax si ki nga xam ngay wax.
waaw, loolu dëgg la.
Wana Wax dëgg Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom ak soxnaam.
Alhamdulilah, alhamdulilah, amin amin.
Man moom mun naa bañ a sax tudd tur ndax c'est ça.
Waaw.
Waaw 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 waaw.
Abalaay yaa xam li nga bugg, yal na la ko Yàlla defal.
Amin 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 amin.
Abalaay ku la xaar
Imam, defal ñaan.
Amin amin.
Yàlla na xaddi. Abalaay lu la neex defal, ku la laal man nokkal sama xol.
De waaw wallaay ndeysaan, baax na baax na, jërëjëf jërëjëf, baax na baax na, tubaarkàlla.
Waaye sëñ bi déet, yaa ngi bëgg a metti. Waaw kay, jërëjëf.
De sama xol bii mooy sedd.
Wax ji rafet. Waaw, wax ji rafet na, rafet na te xam nañ li ñuy wax, li ngay wax ci sa xol nga ko tibbee.
Déet déet déet, yow it déet, baax na. Yow kay li nga fi wax ah waa imam, waaw, tabaarkàlla tabaarkàlla,
Waaw, li ngay wax sa xol nga ko tibbee. Loolu macha allah, moom xam nañ sa diggante ak Ablaye, loolu baax na lool.
alhamdulilah alhamdulilah.
Waaw, xam nga jamono moom dafa am nu mu tëddee, te léegi li mu laaj mooy bu ñuy mayee, ki ñuy may ak ki ñuy maye yëpp dañoo war a teew. Loolu léegi moo jaadu, ndax sëyi xale dañ naan mag ñi dañuy jàpp, dañ cay jàpp.
Wallahi, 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 dëgg
Dëgg dëgg loolu moo nekkoon li war.
dëgg la.
Ndeem nag ki nga xam ne moom la ñuy maye, moom dafa am ci lu mu, ndax moom bëggul daray xumbel, xaj na looloo tax mu am ci lu mu nekk. Waaye sëñ Ablaye, yow mi nga xam ne moom la ñuy may, yow la ñuy may, ñi ngi lay ñaan, jigéen ku ko yor da nga koy yërëm. Ñi ngi ñaan it Yàlla na la Yàlla may wërsëg woo ko yore.
Amin.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye moom it ñi ngi sàkku Yàlla defal ko xolub muñ ba nga xam ne di nga ko mën a téye.
Amin, waaw waaw.
Loolu ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy ñaan.
Waaw waaw.
Waaw, li ci dolli ko rek mooy ngir ñu bañ a yàggal, ndax li amoon ité yëpp wax ngeen ko.
Def nañ ko, waaw.
Waaw, léegi kii bi ñëw na, may gi.
Waaw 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 waaw.
Waaw, moom waaw, waxtaanoon ngeen seen biir ba pare.
Li ñu waxtaanee woon sànq, maanaam can. Waaw waaw waaw, waxtaan nañu ba jubóo.
Waaw,
Ah, yaakaar naa ne kii lii 2000 yi mooy béyu baay bi.
bëyu baay. Ah, kii moom bisimilah, kii moom sëñ koy jox borom waaw.
Kii moom yaakaar naa can gi la ak wareefu jàkka.
Cen gi la. Waaw,
Waaw, kon mi ngi noonu. Waaw, muy 3000.
Ah, tey jii de moom comme nañ koy mayee ci kër gi moom dañuy ñaan rek, dañuy ñaan rek.
Ah, alhamdulilah, kon kay baax na.
Waaw, comme 2000 yooyu moom mooy bëyu baay bi. Lii nag mooy li nga xam ne nii ndaw.
Imam nga baal ma, maa si teg 2000 francs
Waaw,
Waaw wallaay ndeysaan,
pour Abalaay.
Ah, xarit bi Serigne Baye.
wallaahi wallaahi, jërëjëf.
Abalaay mooy tax ma def ko si.
ay waay Ablaye nag kii moom sa waay la moom dëgg-dëgg.
Waaw.
Waaw, lii moom da koy jël jënd ci sër boo xam ne nii saa su toogee ba mu yàgg rek mën na ko muuroo, ñaanal ci boppam, ñaanal ci borom këram.
Ak sa
Waaw, lii moom loolu dong la ko war a def. Waaw, boo demee nga jox ko.
alhamdulilah, ak sa incha allah, ak sa incha allah, ak sa jërëjëf.
Waaw, loolu moom macha allah. Léegi ñu jublu ci mbir mi. Ana kii ñaan
Maa ngi nii.
aja,
Ah
defe naa di nga mën a kii ñaanal mu may la ak ko defee mu xutba ñu kii.
baax na ba
Saa yow mën ngaa jël kii de tàngal ji séddale ko.
Waaw.
Waaw, tàngal ji gure gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Dawale wal
billahi rabbil alamin. Fatou Kiné
Fatou Kiné Sow si daratay si darajay Yàlla, faratas Yàlla, sunna su Muhammad.
ci faratas Yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin.
Amiin,
Ablaye Sow ñu ngi koy may Fatou Kiné ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
amiin. Bismillah, auzu billahi mina shaytaani rajim.
Kon imam.
Bismillah, alhamdulillah, rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Khayr lana amrana sayyir lana barana.
Amin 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 amin
Yal na Yàlla jubale leen, Yàlla may leen njaboot bi
amin amin amin
Amin amin amin amin ya rabbal
jaay Seydina Muhammad.
amin amin
Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal bi
alamin.
amin amin.
Amin ya rabbal sallallahu taala alayhi wa sallam.
jaay Seydina Muhammad. Amiin, amiin.
Amin ya rabbal amin amin ya rabbal amin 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 amin.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Jërëjëf jërëjëf. Incha allah yàlla yàlla barkeel.
Amiin, yàlla na Yàlla barkeel sëy bi.
Ah, sëy yi nga fi takk de bari na, te yi nga fi takk yëpp boobu ba léegi benn amu ci kuruñ karañ.
Wallaay wallaay.
Wax dëgg Yàlla, yow moom Yàlla barkeelal na sa gémmiñ, wax dëgg Yàlla.
Amiin,
Ah, barke boobu Yàlla na wàcc ci biir sëy.
amiin, amiin, amiin.
Waaw, Yàlla barke loolu la.
Imam kolal la may jox li imam benn tàngal ak benn guro lay jox ma.
Déet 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 déet, saawaay saawaay, wuy ma.
Pourquoi?
Jël nag, gis nga déedéet, dafa joxe li nga jox nit ñi rek.
Wuy ma, kiiwal waay, kiiwal na yéwén waay, na yéwén rek.
Waaw kay, waaw kay, waaw, waaw kay.
Waaw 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 waaw, loolu la. Jëlal jëlal, yow ñaari guro sox nga am. Waaw waaw waaw, kii na. Waaw, jërëjëf jërëjëf. Waaw kay, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Claire White moo leen doon may seen série Appartement 2.
Ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha allah. Lan leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Sëriñ Abdul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu.
Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngeek ay sangat yu yéeme yu doy waar. Kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc. Àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.